Asalaamaaleykum les jeunes, maa ngi nuyu Michel ci bataaxalam bi mu ne dafa nekk Europe doon émigré. Tey jii mu bëggoon ñu jox ko tegtal ci benn business boo xam ne daf ko bëgg a teg fii ci réew mi, business boo xam ne bien que nekku fi, mu bëggoon xam ci yan anam la ko mën a tege. Michel, loolu dafa doon loo xam ne dinaa la ci tontu mbaa jox la ci sama xalaat ci ñaari fànn. Benn fànn bu njëkk bi, damay sukkandiku ci li nga xam ne moo gën a yaatu ci schéma boo xam ne moom la ñuy gis actuellement ci réew mi. Ci loolu may wax doole bi nga xam ne diaspora dafa ko am tey ji réew mi. Natta nañ ci plus de 1000 milliards yu nga xam ne année bu jot dinañ ko dugal ci koom-koomu réew mi. Loolu dafa am solo, muy loo xam ne tey jii war nañ ko saytu pour xool ci naka lañu mën a indi efficacité ci loolu. Ndax buñ ko saytoo ci lu gàtt, duma ci yàgg, mooy xaalis ba la ci ëpp dafay dem ci ay dépenses de consommation, demul ci investissement. Te loolu dafa waroon doon loo xam ne ci lu bari war na ñëw pour mën a dëgëral li nga xam ne mooy doole ji nga xam ne réew mi mën na ko jóge ci ay investissement yoo xam ne dina mën a tabax li nga xam ne mooy koom-koomam, tabax li nga xam ne mooy naataangeem. Michel, gis nga schéma bi ma lay jëkk a indil mooy schéma bi nga xam ne moo gën a yaatu, maanaam benn émigré comme yow bu nga xam ne dafay nekk Europe, mu dajale xaalis, xaalis boobu mu ne daf koy investir Sénégal. Bu ko defee, business bi nga xam ne moom la teg, li muy meññ ci weer, mu mën a dem lijjanti dépense yooyu nga xam ne moom la daa génn ci poche am. Benn investissement boobu tam muy business bi mu teg, mu mën a tey jii doon ndimmal ci benn jarbaatam, benn rakkam, mbaa ci jege ñaaleem boo xam ne tey jii jàppul ci dara. Business boobu mën a doon tey jii liggéey pour moom, muy lu tegu. Mais mbir mi boo ko jàngatee, dafa am yeneen gàllankoor yu nga xam ne moom moo ci ne. Gàllankoor yi mooy, Michel, business du xaalis rek. Business dafa doon lu nga xam ne war nga saytu li nga bëgg a def lan la. Loolu nga bëgg a def, li ëpp solo, parce que mooy problème bi, comme ni nga ko waxee ci sa bataaxal bi, mooy yow nekkuloo fi. Kon ki nga xam ne moom nga war a jox business bi dafa war a doon koo xam ne ku wóor. Waxuma wóor ci jikko, mais dafa war a doon wóor ci boppam, ndax taxawaayam, ndax man-manam àttan na loolu nga koy jox mu mën ko gérer ca na mu gënee. Parce que tey jii am na ñu bari ñoo xam ne juumoo nañu ak seen famille, te juumoo ba du dara lu dul ñoom ñooñu ñooy responsable, parce que dañu xëy suba jël xaalis jox ko koo xam ne kii attanul loolu. Gaa wóor na, gaa jub na, mais jox nga ko loo xam ne attanu ko, parce que mu ngi jànkoonteeg loo xam ne mënu ko gérer. Waaw Michel, léegi ñu dem ci premier fànn bi nga xam ne moom moo gën a yaatu. Maanaam yow Michel, business bi nga xam ne moom ngay teg, nga ne léegi dinaa dajale xaalis lu mat 10 000 euros yoo xam ne dinaa ko envoyé fii pour def ko restaurant, mais dinaa ko envoyé fii pour jënd ko benn taxi. Ndax dafa am yoo xam ne dañ ko war a saytu ci biir, parce que tey jii bu fekkee da ngay def jàngat bi, li ëpp ci ay investissement yu nga xam ne ñi nekk bitim réew def nañ ko fii, boo koy xayma, 10 yu nekk 7 yi dafay lajj. Parce que li koy indi mooy lan? Yow nekkuloo fi, fulla bi nga am, mat gi nga am ba mën a dajale 10 000 euros, sa xel nekk ci tey ji pour mën a teg loo xam ne dina mën a assurer dara pour sa njaboot boobu nga bàyyi gannaaw. Gis-gis bi nga am pour que ci kanam Yàlla àtte loolu mën a taxaw taxawaay boo xam ne mën na dem jur leneen ba nga xam ne yow sax sa ñibbisi mën na ci dugg. Gis-gis boobu ngay am, ñi nga xam ne ñoom nga fi bàyyi, li ci ëpp amuñu ko. Dafa laaj liggéey boo xam ne ci yow la, mooy tey ji business boobu kan nga koy bàyyil? Parce que gis nga jàmbaar, dafa am koo xam ne liñ naan mbokku deret ak mbokku business. Mbokku deret mooy ki nga xam ne sa frère la, sa leneen la, attan nga lu nekk ci moom. Waaye kooku war nga xool est-ce que mën na doon mbokku business. Maanaam tey jii ndax mën ngeen ànd ci business? Est-ce que doon na ko wóor? Est-ce que doon na kenn koo xam ne am na muñ ci xaalis? Est-ce que doon na koo xam ne am na jàmbaar bi nga xam ne moom nga jàmbaar ba jóge foofu dem feneen pour mën a yëngatu, continuer di dajale pour mën a réaliser loolu? Loolu mooy problème bi. Xaalis du sax 10 % du business. Business bi mooy gannaaw ba nga amee fulla ba jël 10 000 euros nga joxe ko, dugal ko ci benn taxi mbaa nga dugal ko ci benn restaurant.
War nga toog saytu loolu, donte nekkuloo fi, mais nga saytu indi benn organisation boo xam ne loolu di nga ko mën a ñoŋal. Parce que tey am na immigré yu bari yoo xam ne ils sont aux États-Unis, ils sont en France, mais am nañu business boo xam ne mu ngi dox fii. Doole bi leen ko may mooy force d'organisation bi nga xam ne moom la ñu am teg ko. Waaw, parce que ñu ngi koy gérer, surtout actuellement avec moyens yu xarañ yi nga xam ne moom la ñu yor sur internet, avec la digitalisation ak yeneen ak yeneen. Tey jii may na la pour que tey jii nga teg benn business boo xam ne sa bët mu ngi ci. Chaque jour di nga xam les recettes. Recettes yooyu di nga xam ban banque mbaa ban compte lañ koy dugal. Li nga xam ne tey jii mooy les charges d'exploitation nga war ko fay. Depuis foofu mën nga di ko saytu pour xam ndax fay nañ ko, naka lañ ko fay ak ñan lañ ko fay. Mën nga dem man ba mën a intervenir ci say sources d'approvisionnement. Tey boo yoree même restaurant, ñi nga xam ne ñoo lay jox yàpp mbaa ñi nga xam ne ñoo lay jox ginaar, mën nga deal ak ñoom. Parce que mën nga nekk Washington mbaa nga nekk Denver, nga envoyé tey jii ci sa Orange Money, fay ci ay facture fii. Tey jii bu ñu defee benn recette, recette boobu bu ñu ko dugalee ci benn compte, bon nga gis compte bi, est-ce que dugal nañ ko am déet, ainsi de suite. Organisation la, organisation la. Li ma lay conseiller mooy bul yem ci 10 000 euros yoo toppatoo, ñëw gis sa benn doom mbaa nga gis sa benn rak boo xam ne jub na, parce que jub nga ko xamal, d'accord, mais xaalis dafa doon beneen réalité boo xam ne nit ki da nga ko ci war a dimbali pour mën ko ko jàngal mu am taxawaay bi war, sinon juumoo mën na am. Waaye itam ci biir fànn boobu, li ma ci bëggoon dolli mooy gis nga business dafa doon liggéey, te kuy liggéey doo liggéeyantu. Maanaam bul teg affaire bi rek ci ne bon, man mi damay indi loo xam ne mën na wëlbati dara, loo xam ne tey jii mën na ma gérer samay dépenses. Déedéet. Tey jii bu fekkee ne Michel da ngay lancer business, na doon loo xam ne da nga ko gis ci yitte bu kawe, gis ko fu sori, foo xam ne dafa doon business boo xam ne yaa ngi ciy gis ci bopp ne tey jii même dans 10 ans business bi mën na prospérer ba nga xam ne man ci sama wàllu bopp fii ma nekk dëkkuma fi, mën naa ñibbi Sénégal fekk business boobu taxaw na, business bi ñor na, business bi tey jii am na doole ak ndëgërlaay boo xam ne tey jii mën na ma supporter. Te loolu dafa laaj depuis ci njalbeen ba ngay teg business bi nga saytu loolu yëpp. Parce que lépp lu nga xam ne da nga ko war a teg, da ngay xool nisir bi. Ba ci julli bi ñuy julli tey jii, mais da ngay julli taabudan lillah, waaye da ngay taxaw nga yéene nga ne lii maa ngi koy joxe ndax lii, ndax lii, ndax lii. Waaye doo ñëw rek teg benn business yemale ko ci loo xam ne lii dafa doon lu xat. Kon business boobu foofu lay toll. Mais dama bëgg tey jii nga yëkkati ko ci fu kawe. Bu ko defee bu boobaa doo liggéeyantu. Mooy tax fa nga nekk nga am engagement au même titre que ñi ngi fi bàyyi, nga ànd ak ñoom, ñu xam ne yaa ngi ci teg bët. Bu ko defee loolu mën a sori, loolu mën a am mucc. Deuxième fànn bi nga xam ne moom laa bëggoon wax Michel, te ma la koy conseil, di ko conseil aussi toute la diaspora, mooy gis nga 1000 milliards yooyu ma la wax ne moom la ñuy dugal par at, dafa doon loo xam ne matul sax 10 % ci valeur ci li nga xam ne moom moo dëxëñu ci yéen ñooñu nekk dans la diaspora, ci xam-xam, ci ay jëfandiku, comme ni ma koy waxee, parce que loolu mooy lépp. Xam-xam, manoore, le savoir-faire, loolu mooy lépp ci àddina. 1000 milliards yooyu nga xam ne moom ngeen yëngatu ba am ko, yéen a ngi ko am ci seen xereñu bopp, yéen a ngi ko am ci seen xam-xamu bopp boo xam ne moom ngeen teg ak seen doole ba loolu mën a jër 1000 milliards ngeen indi ko ci réew mi. Léegi nag na sa xel daw ci xam-xam boobu yëpp nga xam ne tey jii diaspora bi yor nañ ko bitim réew, muy xam-xam boo xam ne tey jii moom la réew mi soxla pour ñu war ko mën a tabax. C'est extrêmement important parce que tey gis nga loolu tax na ay réew yu bari ci lu gàtt, ci diir bu gàtt, ñu jël benn bond de développement boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Te loolu niñ koy implémenter teg ko, xam nga mooy lan? Dama lay jox benn exemple. Ñu bari ñu ngi jóge fii dem bitim réew pour jënd fa fëgg jaay. Ñu bari ñu ngi jóge fii pour dem bitim réew pour jënd fa ay conteneurs mobilier yoo xam ne dañ ko utiliser ba pare, yoo xam ne sax à la limite dañ koy for, dajale ko, dugal ko ci conteneur, bu ñu ñëwee jaay ko.